Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi, kii di wax ak yéen di Pape Mouride Gueye, un militant simple du Parti démocratique sénégalais, un karimiste. Maa ngi wax ak yéen tey li jëm concernant problème Lamine Diack. Avant tout, maa ngi saluer ñëpp rek, di ñaanal sunu président Abdoulaye Wade, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Sunu leader, sunu président Karim Meïssa Wade, Yàlla indiwaat ko ci jàmm ak salaam. Borom jëf ju rëy ji nga xam ne moom bokkut ak gaañe nga xam ne ñoom presse bi rek leen topp di wax rek dem rek, moom muy jëf. Jàppoo ko noonu rek, président Karim, kenn du fay wax bàyyi jëf. Ñu ngi lay ñaanal jàmm ak wér ak tawféex. Ñëw nag ci problème mu Lamine Diack. Lamine Diack, ñoo ngi gis projet beeg lépp nu demee. Ñu dégg ay nit ñoo nga xam ni ay naar fekk laa leen mën a waxee. Ñu naan dañoo war a soutenir Lamine Diack, waa tubaab bi dañoo war a si patati patata. Mais tubaab bi xanaa kon biñ koy jox poste bii nii 16 at jàpp 7, xanaa boobu kon raciste wuñ woon biñ koy jox poste bii nii. Nan leen bàyyi suñu caaxaan yi te bàyyi suñu xel yi ñuy foowee. Mag mu doy ne Lamine Diack, 87 ans, nga yëkkate alal ju bare indi ko réew mii di Sénégal. Xalaatoo si dimbali néew ju doole ji, xalaatoo si dimbali say mbokk, xalaatoo si lenn, donte alal ju léew waroo si dimbali kenn, ndax alal ju yàbb yi fi jaam kenn waru ko laal. Mais nga jël alal ju doy noonu ñëw di ko financer ay jeunes, di ko financer ab candidat pour daaneel, pour déstabiliser pouvoir benn président. Muy lu ñaaw. Nga jël alal ji financer ko ay jeunes ñuy toj, di yàq, di def li leen neex. Nga xool responsabilité boobu yépp gàddu nekk ci loosam moom Lamine Diack. Ñu teg ko loxo tey jii nii, war koo juger, war koo àtte, ñu naan nañ ko soutenir. Déedéet, xam nga la mooy dëgg, la mooy yoon. L'islam da koo wax, nit ku ne boo jëfee bu lay àtte nan la koo jëf jënam toll ñu àttee la noonu. Loolu yi moom mooy yoon. Lamine Diack, ma damaa jëlale France ak ay Russie yii nii, mais Sénégal si jëmmi boppam bu fa yoon amoon dañ koo waroon juger foofa, dañ ko waroon juger foofa. Ndax li tax dañ ko waroon juger foofa, 2011, 2012, képp ku sa alal yàqu, sa matériel yàqu, ñu taal ko à cause de Lamine Diack. Trouble ordre public bi mu fa indi woon ba nit ñi dee fa, c'est Lamine Diack. Nan leen waxante dëgg te Yàlla tax bàyyi suñu naar feq yi ñu nekke. Kam doon xeex na kooku Yàlla màggal, nga bëgg koo xeex, bëgg koo daane, yow yaay daanu suuf. Kon moom daanu na, muy président Abdoulaye Wade. Diack, yow ak ña doon xeex président Abdoulaye Wade yëpp, président Abdoulaye Wade gën na leen demin, gën na leen demee. Rawatina yow nag, mag moom 87 ans, heure bi waroon la fekk si jàkka ja ngay jaamu Yàlla, yow sa course dama ko dëkk, ñu tëj ci kaso yi dama ko dëkk. Loolu dara gënu koo ñaaw. Juróomi tabaski gi nag, juróomi korite ngi jaaroo Sénégal. Da nga koo mérité, li nga mérité lan la teg. Nga jur doom ju ñàkk jom, yaa ko wax démb ci projet bi, nee nga Massata délinquant la, c'est un voyou délinquant la. Mais délinquant bi moom, wax dëgg Yàlla, yow miy bàyyam yaa gën délinquant, mais délinquant moom moo jur délinquant. Kon jarul ngay wax boobu. Dëgg la sa bopp, waxaat la nga waxoon, neel xaalis bi man maa ko jël financé ko 2009 pour mairie de Dakar, Karim Wade bañ see jot, parce que xam nga bu si jotee mooy yoonu palais. Neel xaalis man maa ko jël 2011 comme ni nga ko waxee woon pour déstabiliser pour président Abdoulaye Wade, pour wàccee ko, financer ay jeunes. Dëgg la sa bopp, dellu waxaat la nga waxoon, loolu moo gën ngay jéem a wax leneen. Tubaab yi moom PV yi lañ ci bindoon ba tey moo si nekk ba léegi. Boo fi waxee ñaar wax da ngay gën a dugal sa bopp dong. Man nag bu fekkoon maay àttekat bi lay àtte kaso moom dootoo ko jénnati moom, dootoo ko jénnati mukk. Comme yow nee nga sa doom moom daa ñàkk jom, délinquant la ba nanguut a ñëw, yow koy tëddal li mu tëdd benn yoon. Waaye Massata Diack moom ku ne xam ne ni moom, xaaral ma reesa naan tuut sama kafe gi sax ci Yàlla. Xam nga yéen, Yàlla da leen a weer, toroxal leen. Bu ñëwee si wàllu doom yi, tey jii nii président Karim Wade bi nga xam ne ñu ngi koy convoqué boobu, il était à Londres, mais dafa jógee ñu ko jox convocation, mu daal di jaar français papaam. Papaam ni ko demal da lay dëj, demal da lay dëj. Mu gora loolu ñëw de 3 ans. Te Karim Wade leer na ma nañu tey bu fekkoon lii jëf ji papaam moo ko def tey jii ñëw tëj papaam, bu ñu ko doon tëj géeru dund, moom lay tëj géeru dund. Bi leex gora gi noonu, garmee gi noonu. Kon Massata Diack, dama nga suufi sa baay. Ñaaw na de, Sénégal da xamul loolu. Ñuy tëj sa baay 87 ans te war a tëdd peine, même bu sa baay deful woon dara sax yaa war a ñëw tëdd peine bi yow muy jeune. Xotuma laa nga tëdd Wakaam, kooku di lekk sa alal. Kon Yàlla sunu borom si jiñ boppam du reyal kenn ab noonam. Ki ngeen foogoon dangeen koy yàqal, mais dangeen koy defar. Tey jii mi ngi nii Sénégal gépp ak diaspora ak ñëpp, kenn ku ne yaa ngi xentewoo gis ko.
Raam sukk si kanam, tàllal ko loxo mu ñaanal mu président Abdoulaye Wade. Chaque jour audience yi du jeex ak di ko jox addiya, loolu la mérité, loolu la ko Yàlla defal. Président Abdoulaye Wade mi nga doon xeex dafa am ñaanu gaa ñu baax ñëpp ñëpp ñëpp. Fii tey jii ñi ko fi mag bareetul. Booba ñëwee benn dooni ñaar, kon dafa boole lépp lu baax. Kon boo ko bëggee xeex lii rek moom moo la jural. Ana ñu nekkoon 2012 si mbedd ma, ña nga xam ne ña nga 23 juin ba yoroon jaag ba naan góor gi dee na leen ko suul. Lam leen waxoon moo am si RTS, nee woon na leen yéen ñëpp naa leen ñaanal fukki xul ak benn. Tey jii nag bari ñu si ñaanal fukki xul ak benn. Ka demoon jënd càngaay la, càngaay la malaka malikaan ba ñëw sàng ka. Kooku ba avant ñu si teg at doom rey nañ ko fii États-Unis si discothèque doom. Kon moom ba mu jënd càngaay moo naa jënd ñaari càngaay. Yéene nekk la ba ma si fanaan. Ñenn ñu suul na leen te dana suul ñeneen ñi. Ñi si yeewu dem nañ baalu ko àq. Dem nañ baalu ko àq. Mais réew mi Sénégal la yoon duxut. Bu fekkoon yoon moo fiy dox, kon tey jii nii borom faux billets yi di Bougazelli, nii ñu ko bàyyee, noonu lañu war a jàppee Massata Diack, dugal si biir kasa bi ak Bougazelli ak ñoom ñëpp. Waaye tey wax dëgg Yàlla, Assane Diouf mi ngi si biir kasa bi ñu denc, Abdou Karim Gueye mi ngi si biir kasa bi ñu denc. Loolu doon wax seeni xalaat. Penda Ba ma nga France jox passeport diplomate, moo saaga ndey olof yépp. Bougazelli léegi nii taxawaale neen daa feebar, te pourtant Hissène Habré gën a feebar de. Génnee ngeen ko 2 mois corona gi, delluwaat ko ne dañ koo def. Hissène Habré, d'accord, crime contre l'humanité def, mais lim def moo ko Lamine Diack def lu gën a garaaw. Lamine Diack lim def ay nit dee nañ si di alalu dopage, alalu ger, alalu sàcc, nga jël ko financé ko am campagne, financé ko ay réew. Ba ñi nga xam ne ñoo la joxoon xaalis pour dépenser sax, ñoom taxaw nañ si tribunal wax temps la la joxoon. Kon foofu lenn lu ñu nëbbati amu fi. Kon képp koo xam yaa ngi koy ñaanal, sa ñaan du egg fenn ak naar fekk dong nga du leneen. Lamine Diack du ku ñuy ñaanal, du ku ñuy soutenir, du ku ñuy jàppale. France moom lu cool yi bare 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 bare, Sénégal la ñuy ruube, mais fee moom justice moo fa am ba nga xam te aji boo defee lu lool naka su dul noonu moom si biir kase bi nga, moom si biir kase bi nga jëm. Kon Lamine Diack, Massata Diack, famille Diack, billahi famille Wade gën na leen demin. Famille Wade gën na leen demin ne famille Wade ñu ngi seen jàmm. Abdou Karim Meïssa Wade mi ngi si jàmmam di liggéey liggéeyam fu ko neex dem. Tey Massata ngi nii ñu mot a jéem ci territoire bee mu nekk, ñu naan mandat d'arrêt international. Non, non, Interpol ko war a jëli. Tey jii li mu def, bu fekkoon ko bokk si opposition bi la wala Karim Wade wala kenn làqu fenn, Interpol lañu yebal mu dem jëli ko. Interpol lañu yebal mu dem jëli ko. Tey jii ni président Abdoulaye dama nga ne toog tegle tànkam, ñu koy siyaare ko di ko seeti. Lamine Diack tey yaa ngi si kaso bi ñuy omat yóbbu ko yóbbu. Loolu rek gënu koo ñaaw si kaw àdduna. Kon na leen fekk ku Yàlla màggal danga ko Yàlla màggal, ku Yàlla màggal boo ko bëgg suufee da ngay suufee. Président Abdoulaye li mu am Yàlla ko defal, ku mu neex ak ku mu naqari. Tey nga dee te xam ne moom incha allahu rabbi dana dund ba dund sàpp ko lépp seddale, ndaxte jëf yii nii bu ko fekk woon si kaw suuf du ma am lu ma neex mukk mukk, waaye ndokk ko fa Yàlla ba nga xam dana fekk lépp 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 incha allahu rabbi. Yéen askan Sénégal nag, lii ñuy dund moom wax dëgg Yàlla neexo ba neexo, da ngeen ko mérité de. Suñu borom moo ne jamono bu ne nguur gu ne askan wi nan mel noonu leen Yàlla nattoo nguur, noonu la leen Yàlla nattoo njiit du ni mel. Da ngeen takkoon jabar ji sawda ngeen passé ko, tey takk ngeen jabar ji pup la du ngeen si man dara. Jërë ngeen jëf, wasalaam.